رضيت بالله ربا.
Gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Wiir wiir la ñu yóbboon ko tedd ki di Xaadim Rasul, borom Tuuba ak Njaarim. Wiir wiir mi ngi nekk ci diggante Mayomba ak Kabinda, pooru Angola ak Kiilo. Dëkk bu sori bii ci biir géej gi bëri méta lool. Lépp lu mas a jaaxal tubaab yi, buñ ko fa yóbba dootuñu ko teg bët mukk. Kon dëkk bi sori na lool ci biir géej gi. Foofa la jalt jalt ji ëpp, foofa itam fa la junne yu soxar ya nekk. Ñu yóbbu ko tedd ki borom Tuuba ak Njaarim, Cheikh Ahmadou Bamba, way juru Cheikh Mouhamadoul Basir Mbàkke, borom Daarul Minan, moom Cheikhul Xadim. Ñu am 5 fan ca yoon wa sooga àgg ca dund ba. Ba ñu ko fa wàccee, moom bàyyi Sëriñ Basiiru Mbàkke ba dem, la mu fa njëkk a def mooy dafa julli salaatul xaayib. Bépp jullit buñ fa mës a yóbbu tamu faatu, Sëriñ Tubaa dajale seen yax, jullee leen, ñaanal leen itam yërmande Yàlla. Moom ko tedd ki di Xaadim Rasul, ba mu noppee waxul dara. Foofa la ko tedd ki di Xaadim Rasul jullee tisbaar ak tàkkusaan ak timis. Diggante bi ko tedd ki di borom Tubaa Njaareem, way jëru Cheikh Mouhamadul Basir, borom Daarul Minan, waxu fi dara. Day def saa su sëlmalee rek daal di kabara di julli ba jant bi sooyee nag, ba mu tàmbalee lëndëm, mu am yu tàmbalee génn ci ndox mi ak ci biir garab yu lëndëm yee jëm si ci moom ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem. Fekk moom ak ko ñuy wax Sàmba Lawbe Njaay, doonoon buurub Jolof ci ay jamono, ñoom lañu fa boole woon yóbbu. Buur moom ba mu gisee lu ëpp fitam la daal di fëgg gémmiñam, daal di yooxu ba fa baatam joti àllale senda wala te hina manaasin. Sëriñ bi laaj ko ne ko: Sàmba Lawbe? Mu ne ko: Mbàkke. Mu ne ko: Ana lan nga bëgg? Sàmba Lawbe ne ko: Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, bàyyib Sëriñ Basiru Mbàkke, dimbale ma ñu jóge fii. Sëriñ Tuubaa daal di muñ ne ko: Moo ne fii dey neex naa jaamoo Yàlla. Mu ne ko: Man buur daal xaw ma yow, waaye man daal billaahi wóor na ma ne bu ma fa fanaane dara dana ma fàdd, ma daal di dee fi saase. Kon yow Seexul Xadim, yow mii di bàyyib Sëriñ Basiru Mbàkke, dimbale ma nañu jóge fii. Sëriñ bi ne ko: Kon nag dajaleel bagage yi. Wax nañu ci jataay booba moom Sàmba Lawbe Njaay daf doon buuxante ak ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem der bi. Sëriñ Tuubaa toog ci der bi, Sàmba Lawbe di buux Sëriñ Tuubaa ci der bi, di seelu ci sëriñ bi ngir làqatu, ngir junne yim gis muy génn ci àll bi ak ci garab yu lëndëm yi, mu jàpp ne ci moom lañ jëm si. Aha kay, bu dutoon ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, jëmmam du ñibbisi, falay des, falay faatoo. Sëriñ Tuubaa ne ko: Dafa mel ne yaa ngi may buux ci der bi de. Sàmba Lawbe ne ko: Mbàkke daal, lii ma gis mu jëm si ci man, xam naa ne yow rek yaa ma ci mën a musal, ndax yow suñu borom subhaanahu wa taala defal na la loo xam ne képp koo xam ne wéeru nga ci yow, yaakaar la, gëm la, sopp la, dana am kóoluteeg àddina, dana am itam kóoluteeg àllaaxira. Mbàkke day, yow fii ma nekk yow rek laa fi yaakaar, te yow day yaa ne woon rajaa uman bi ataxallaqa yura muhaqiqan li ma yesu lañ yura. Ki ma yaakaar aju ci men dib taalibe, yaakaaram du tas, te lépp lu koy naqari itam du ko teg bët. Yow Xaadim Rasul, borom Tuubaa Njaarim, bàyyib Sëriñ Basiru Mbàkke, lii ma dëgmal kat naqari na ma lool, te xam naa ne Mbàkke yow rek yaa mën a dox sama diggante lii dëgmal si ma ba ma mën a mucc. Sëriñ Tuubaa daal di muuñ, mu ne ko: Ree Mbàkke, fii du barab bu ñuy reetaani, fii kay Mbàkke xanaa des fee war a jooy, waaye kenn waru fee reetaani. Sëriñ Tuubaa ne ko: Boo xamoon day li tax may ree, yow itam da nga ree. Mu ne ko: Mbàkke, kon itam day xanaa damay yokki jooy, waaye tëlumaa ree, ndax suñu bakkan mi ngi ci xottu gerte. Sëriñ Tuubaa ne ko: Sa bakkan? Mu ne ko: Aha kay, ak lu mën di am, waaye sama bakkan bi Mbàkke yow rek laa ci yaakaar, ndax ci sa loxo la nekk. Yaa bindoon wax ni simaamul wara xasri ladallahi fii yadi wa ma rumtuhu min maliki xaadabil an yi. Boolem na si doomu aadama yi ak ruu yëpp, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala teg na ko ci sa loxo. Koo bëggul mu dee du dee, koo bëgg mu dee itam day dee, ndax lépp yaa ko moom, Yàlla la ko jox. Moom loo na la àddina, moom loo na la àllaaxira. Malakani dunya wa uxra samadu. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla moom loo na ma àddina, moom loo na ma itam àllaaxira. Sàmba Lawbe ne Sëriñ Tuubaa: Yow Xaadim Rasul, yow bàyyi Sëriñ Basiiru Mbàkke, lan ngay ree, yow borom Tuubaa Njaareem? Sëriñ Tuubaa ne ko: Damaa xam ne sama der bi ak ni mu xate, suufus Jolof ak ni mu yaatoo, ba nga may wax naan ma suufus Jolof si mënuñu koo bokk ndax dafa xat ci ñun ñaar. Suufus Jolof nag lu mu xat-xat, sama der bee ko gën a xat, te yaa ngi koy bokkanteeg man. Sàmba Lawbe ne ko: Mukk, yow borom Tuubaa Njaareem, bol ma sa fàttaliku, boo fàttalikoo rek mu ñaaw. Olof Njaay nag dafa wax ni ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leble woon moo baaxul. Moo tax Sàmba Lawbe Njaay la mu lebaloon Sëriñ Tuubaa ne ko suufus Jolof mënuñu koo bokk ndax dafa xat, Sëriñ Tuubaa da koo fàttali waaye fayu ko ko. Boo ko fayoon alkande àddina ak alaaxira dana ko ñeel, tey nag du xam fan lay seeloo ji. Moo tax Sàmba Lawbe Njaay ne ko: Yow Xaadim Rasul, yow borom tedd nga ji àddina ak alaaxira, yow mi nga xam ne yërmande jaam ñépp mi ngi ci sa loxo, yaa ne woon irham jamihal wara, yow Yàlla yërëmal mbindee fi, suñu borom subhaanahu wa taala ci la ñuy yërëme. Yaa ne woon itam dama mos ñu tooñ ma, ma jéggale, Yàlla fayul ma fay ma. Kon nag Mbàkke, tooñ naa la, waaye boo ma jéggalee day Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana la fayul, dana la fay itam. Sëriñ Tuubaa ne ko: Kon daal Sàmba Lawbe, bu fekkee seen naa li nga wax lépp daal, mel na ne la nga defoon lépp yaa ngi koy réccu. Sàmba Lawbe ne ko: Tuubi ruubi, maa ngi koy réccu bu baax, dootuma Ko defati. Sëriñ Tuubaa ne ko kon boog dajaleel bagaas yi teg ko ci sa ginnaaw te boote ci man. Sàmba Lawbe daal di dajale bagaas yi ba mu àgg, mu takk ko ba mu dëgër. Sëriñ Tuubaa ne ko bootal ci sama ginnaaw. Sàmba Lawbe nekk fay jeexi jaaxa ak di xiili mii ni. Sàmba Lawbe ne ko sa yaram wu tedd wi ak sama yaramu ceddo gi. Sëriñ Tuubaa ne ko boo bootuwul ci man dey damay dem bàyyi la fi. Laataa kàddug borom Tuubaa njaarim di daanu, Sàmba Lawbe ne ñàpp ci ginnaaw ku tedd ki di Xaadim Rasul. Sëriñ Tuubaa ne ko na nga jafandu bu dër, na nga gëmmu lu riir mi bëri bëri bol xool. Sàmba Lawbe daal def noonu, ñu daal di dellusiwaat fa ñu leen jële woon ca Maayomba. Wax nañu ne tubaab ba leen yóbbu woon ci gaal gi, Xaadim Rasul jiitoo na ko fa ay fan mu door a agsi. Ba mu agsee gis Sëriñ Tuubaa dafa jaaxle, mbooloo mi yëpp daal di koy ak daan ne ko ana Sëriñ Tuubaa mii nga yóbbu woon, xanaa boog ba ngay dem da nga ko fee fàtte? Mu ne leen man day maa ànd ak Sëriñ Tuubaa mii di borom Tuubaa njaareem, yóbbu ko ci géej gi, yóbbu ko fa ñuy wax wiiri wiiri. Am nañu ay fan ci yoon wi, ba ma demee wàcc ko fa itam moom mii di Xaadim Rasul fa lay yendu, ndax fa la jëlee tisbaar ak tàkkusaan ak timis. Ñu ne ko déedéet, loolu mënta nekk, ndax waxtu wi nga ko fi jëlee lañ ko fi tàmbulee gisaat. Tubaab bi nag bi loolu amee rek boppam daal di fees dell, xamatul nan lay def. Ci la daal di seex fetalam daal di koy teq xaru. Bi mu xaroo nag Sëriñ Tuubaa daal di bind di wax naan waman yulxini fil bahri rawman li xurbati fali min ilahi rawdu fi kulli haylami waman yulxini lil jahdi fil bahri saaxilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrimi. Ko ak weddi yàllam tax mu sànni ma ci géej gi ngir bañ ma ak bëgg ma tumuranke it, Yàlla tàggatal na ma lu ne, defal na ma ay xéewal. Axazani yal xannaanu min kaydi man xala wa saara kanaaril xilli li bahri ma yon ba najawtu bi hifsillahi min sadwatil hida wal iradahum turan wali karramal janba liyasat bi kawni abda man yaxfiru sanba wa kawni xadimal Mustafa bahru ma yomba. Aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala ala taslisi akrim bihi rabba fakun satirabin musbidan min maqafatin min Allahi wasat annani abdu sabba. Yàlla musal na ma ci pexem noon bu Yàlla xañ lu baax gi jug maa yomba ni mel ci man mooy na sawaraw suñu maam Ibrahima alayhi salaam meloon ci moom, ba tax suñu borom subhaanahu wa taala naan ko yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahima, seddal sedd boo xam ne dafay ànd ak jàmm ci Ibrahima moom nga xam ne mooy xalilullahi di sama xarit. Li tax ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim biñ ko wàccee ca wiiri wiiri tiitul yox yoxiwul delluwul ginnaaw. Sëriñ Tuubaa nee na gëm Yàlla yomb na, li Yàlla dogal mu neex la mooy li jafe. Sëriñ Tuubaa nee na li ma suñu borom subhaanahu wa taala defal ci ay xéewal mooy lépp loo xam ne dogal na ko ci sama jëmu, loolu yi daf may neex. Seex Sidiya Baaba bi muy tagg ku tedd ki di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul daf koo tagg ci nangu gum nangu dogalu bi Yàlla, ci ne lépp loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dogal na ko ci jëmmam dafay dëppoo ak bànneexam. Laa tax bubul asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi sullimatiha man taaha yarda isa jaratil umuru musalliman xilman bi anna ilahahu ajraha. Lu Yàlla dogal rek da koy neex moom borom Tuubaa njaarim, ngir xam gu mu xam ne Yàllaa ko dogal. Ku tedd ki di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul wax na ne tabaaraka rabbun li xadaa xaaja wahdahu faxiiran xariban hinda galwaa wa baa fali. Sëriñ Tuubaa ne na Yàlla rek ma fajal sama soxla bi ma nekkee fa galwaa ak baa fali doon ko tumuranke te aajo wa Yàlla. Waxoon naa le ne dëkk ya Sëriñ Tuubaa du ko tudd fenn, xeet wa rek lay tudd. Galwaa mooy xeetu nit wi dëkk Lambarna, baa fali mooy xeetu nit wi dëkk Maayomba.
هو المنى، هو المنى.
RFM Mbacké, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal.